Auzu billahi mina shaytaan, bismillahi Rahmaan, barke borom Touba ak Njaareem, allazina amanu wa amilu saalihaat, Touba lahum husnu mahabin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taay, mbokk mi fépp ñoom nekk ci àdduna bi, rawatina dëkk bu tedd bi Touba, xasala mu kuli makru maxufin. Ñu ngi fii ci pàkk bu tedd bi, ci dëkk bu tedd bi di Touba, waaye fii ci bërëb bu tedd bi di armeel Touba yi Husnu Mahabin. Ñuy ñaan sunu borom dolli ngërëm ñëpp ñu fi nekk, incha Allah. Tey nañu bëgg am benn liggéey bu ñu def, liggéeyu xamle, liggéeyu wane bërëb bi nga xamante ne mooy bërëbu Serigne Ibrahima Mbacke mi nga xamante ne moom la ñuy waajal màggalam, incha Allahu rabbi, ci 17 ci weeru kori gi ñu nekk, incha Allah. Mu war a dëppook mercredi bi nga xamante ni muy àllarba bi nga xamante ni moom lañ jëm, incha Allahu rabbi, di dëppook li nga xamante ni mooy war a dëppook 16 avril 2025, incha Allah rabbi. Ñu ngi fii ci buntu, comme ni ñu ko waxee, Husnu Mahabin. Ñu ngi nii ci bërëb bu soxna May Mbàkke, soxna May Manta Mbàkke Leetu Xadri, waaye nii ci bërëb bu sëriñ Abdou Karim, sëñ bërëb bu sëriñ Abdou Akram. Ñoom ñoo nekk ci buntu jumaa ji, waaye ñu fas yéene dugg ci biir jumaa ji, dégtal leen li nga xamante ni mooy bërëb yi nga xamante ni dañoo bëgg ko xam, incha Allah. Comme ni ñu waxee, ku dugg ci jumaa ji rek, armeel yaa ngi jàkkaarloog bërëbu Sëriñ Modou Gelongel mii. Sëriñ Modou Gel nag mel ne miin nañ ko léegi, mooy doomu soxna Faati Bintu moom soxna Pendo Gelongel, waaye di doomi sëriñ Omar Mbacke Gelongel, moo tax ñu koy dàkkante Sëriñ Modou Gelongel. Bii mu dendal mooy bërëbu Sëriñ Abdoulaye bërëm dër bi. Bi ci topp mooy bërëbu soxna Faati Matu Mbacke, ñu koy wax soxna Faat Dia, ak soxna Aysatu Gaawan, soxna Mbenn Gaab ak soxna Aminta Mbacke bintu Cheikh Khadim. Bay ñuy seen si wet gi mooy bërëbu sëriñ Massamba. Fii nag mooy bërëbu Sëriñ Baara Mbacke rek. Day doon na wax naan damay toog buntu àjjana, kuy dugg romb ma. Fee ñuy jàkkaarloo si kanam mooy bërëbu Maam Cheikh Fall. Waaye nag mbedd bii la ñuy jël, ruq bii rek, boo duggee rek ruq bii ngay jot nii ci wetu ci bërëbu Sëriñ Baara bi, mooy ci ndeyjoor bërëbu Sëriñ Baara bi. Mbedd mi nag daa mel ñu bëri bi miinuñu ko, moom ngay dugg rek topp ko, mel ni ku jëm ci biir, incha Allah rabbi. Ñu fas yéene leen a dégtal bërëbu Sëriñ Baara. Gis ngeen ko, kàddu gaa ngi nii, borom kàddu gi, Sëriñ Baara borom kàddu gi. Waaye ngay woy rek, woy jëm ci biir, incha Allah rabbi. Waaye nga wëlbatiku ci sa ndeyjoor ba léegi ngay wëlbatiku. Bii ñuy jàkkaar lool mooy bërëbu Sëriñ Dan Xarilo moom Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fàllu ñoo fi nekk, ak moom njabootu lenn ci njabootu sëñ Moustapha, Modou Moustapha yi mu nekk ci biir bërëbu Sëriñ Baara Mbàkke bi. Waaye nag fii lañ jëm ci biir nag, gis ngeen ko, ruq bi moom ngay dugg, incha Allah, ngir jëm ci bërëbu Sëriñ Ibrahima Mbacke ak Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Touba, incha Allah, fa lañ bëgg a yegg. Bu ko defee nag, maanaam mbedd mi ngay topp romb bërëb bi nga xamante bi ñuy jàkkaarloo mooy bërëbu soxna Tuuti Mbacke moom Sëriñ Modou Moustapha, mu nekk fekk Sëriñ Modou Kane mi nga xamante ni moo ko yoroon, muy liggéey ci moom. Kon nag bërëb baa ngi nii, bërëb bu soxna Tuuti Mbàkke moom sëñ Modou Moustapha, moom ngay romb, maam ak sëñ Modou Kane moom ngay romb, dañu jàkkaarloog nii bërëbu Sëriñ Ibrahima Mbàkke bi moo nekk nii. Waaye nag am geneen dolleeku ci dolleeku mooy sëriñ Daam, moom it fi la nekk. Waaw, moom mi nga xamante ni moo nekkoon xalifa Sëriñ Ibrahima Mbacke, moom it moo nekk nii. Kon nag bërëb bii nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo mooy bërëbu sëriñ Abdul Wudud moom sëriñ Xaas Mbacke gin gi neew. Waaye bërëb bee nekk ci biir nag ñuy jàkkaarloo moom mooy bërëbu sëriñ Afia Mbacke moom sëriñ Mamor Mbacke, di doom ci sëriñ Momar Anta Saly, di rakk ci Sëriñ Touba, waaye di maanaam baayu sëriñ Xaasim Mbacke mi nga xamante ne mi ngi nekk ci biir bërëb bi. Kon bii mooy bërëbu Sëriñ Ibrahima Mbacke, sëriñ Dame Atta, yàlla na suñu borom yokk ay leeram te loolu koy ngërëm. Moom it fii lañ ko denc ci bërëb bii mu nekk fekk way juram. Waaye bii mu dendal nii mooy bërëbu sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Touba. Sëñ Dame Atta mi ñu indi fii moom moo yeesaloon ñaari bërëb yi yëpp ba mu mel nii. Kon nag yàlla na yey na bu fi jógee ñu kilifa yi indi ko fii comme niñ ko defee, incha Allah. Yàlla na suñu borom doole gërëm, barkeel leen te may leen ndam ci ngërëmal Cheikhul Khadim. Bërëb bii ñuy jàkkaarloo nag mooy bërëbu soxna Muumi Mbàkke bintu Cheikhul Khadim, moom it moo nekk nii ci biir bërëb bi, ñu koy siyaare bu baax. Mi ngi fi nekk nag soxna Xadi Mbar, muy wéyjuru sëriñ Abdou Samad mii, waaye nekk fekk soxna Xari Silla Ñu koy wax wayjuru soxna Maymuna Soxra Laylatu Xadri. Ñoom it fi lañ nekk ci biir bërëb bi. Bërëb bi mu jàkkaar lool mooy bërëbu soxna Naata Mbàkke moom Serigne Modou Moustapha, waaye tamit mel na ni Serigne Mourtada moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fii la nekk. Bërëb bee ñuy jàkkaarloo nag ca wàlla mooy bërëbu Serigne Daam mi nga xamante ni ku ne xam nga Sëñ Ahmadou Lo Dagana, moom la ñuy jàkkaarloo ne ca wàlla moo nekk ni dend ak bërëbu Serigne Abdou Samad bi.